Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Rabbe subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Alhamdulillahi allazi sharrafana bissalati alayna iz yaqul: huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min az-zulumati ila an-nur. Falamma ashrakana ma'ahu fil fadli al-amimi haythu atakhafna bis-salati alayna wa taslim, nabbahana ala ikhtisasi nabi al-karim bi ziyadati al-ijlali wa takrim, wa annahu innama salla alayna liwajahati wajhi al-azim, faqala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bismillahi laa di wax, di way sëriñ bi ñëpp wax, lampum nga neel bi leer te sax, maamam rasul moo ko tabax. Ginnaaw julleeki sëlmal ala nabi mi Yàlla fal, jikkoy mbindeef ya muy dundal arwaaxahum te Yàlla tax. Xerewlu leen ma bakk mbër cheikhu suyuuxi mi wazër, leeram ga moo raw gu Badar, dundal na dëgg sul na nax. Moo sanc Njaasaan def ba leer, moo sanc Njaasaan def fa leer, ba ay nitam di mel ni weer. Cheikh Bu Kunta jël na xeer def ko wurus, taaram di sax. Cheikh Bu Kuntaay ki nu doy, moom la nu gëm, moom la nu roy. Bur Yàlla moo ko fal, Yàlla na ko Yàlla fay barke borom Njaasaan. Mooy maami Cheikh al Bunaama, mooy maami Cheikh al Bekaay mi ci xalifa bi. Yàlla na Yàlla guddal fanam ci barke Seyduna.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñuy nuyu mbooloo mi yëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni bii mooy xalifatul am di Cheikhul Bekaay Ibnu Cheikhul Bekaay Ibnu Cheikh bu Muhammad. Du nuyu ahlu kunti yi yëpp, waaye di nuyu itam njabootu maam Bunaama Mbaay yëpp, waaye di nuyu taalibe yëpp, fàttewuñu kenn, ñi ngi nuyu ñëpp. Ñu bëgg a dellu si rek waxtaan tuuti, def ay seede ci Cheikh na Abou Mohamed Ibnu Cheikh Sidi Mohamed Ibnu Cheikh Sidi Bekaay Mohamed, muy Cheikh bu Mohamed Kunta mi nga xam ni moom moo sañ ci Njaasaan. Cheikh bu Mohamed Kunta moo sañ ci Njaasaan, mais mi ngi ganee àddina dëkk bu ñuy wax Ndànk Kajoor ci en 1840. Mu am ay taalibe di jàmbaar, di ay góoru Yàlla yoo xamante ni ñoom la àndaloon di liggéeyal maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taalibe yooyu nag nga xam ne moom la Cheikh bu Kunta àndaloon, parce que daara ñaari daara la. Dafa am daara yoo xamante ni da nga ciy jàng ay alquran ak i hadis, waaye am na daara yoo xam ne daaray tarbiya la, da ngay fab nit eggale ko ci sunu borom bi subhaanahu wa taala. Cheikh bu Mohamed Kunta nag daara boobu la yoroon. Yoroon na fi yeneen daara yoo xam dañ ciy jàngale ay alxuraan ak i hadis, waaye ñooyu ñeneen taalibe yi la defaroon teg leen ci loolu. Moom dafa yoroon ci daara boo xam ni da ngay nekk góoru Yàlla ba mat sëkk, am foo bëgg a egg ci boromam mu tëla, ci sa borom mu tëla, nga gàddu say bagaas ak say waxande ñëw Njaasaan ci Cheikh bu Mohamed Kunta, mu eggale la foofee nga bëggoon a egg. Loolu moo ko boole woon ak sunu maam. Man sama maam mooy Bunaama Mbaay. Mi ngi juddoo ci ëttu kër maam Cheikh Bunaama Kunta ca Ndànk, ñu tudde ko maam Cheikh Bunaama. Baayam Maar Mbaay ma nga Ndànk, fa la juddoo, jànge ci daara Cheikh Bunaama Kunta 20 at mu nekk ci daara ba jeexal li mu war a jàng. Cheikh Bou Kounta gane àddina, muy premier taalibeem, mu yëkkati ko bis bi mu ganee àddina, foon ko ni kii mooy sama sëriñ, ndax kii mooy doon xutbu zamaanu jamono ji. Kon ab liir bu gane tey nga yëkkati ko, foon ko ni kii mooy doon xutbu zamaan bi, kon yow moomee xam liir boobee am na martaba boo am ca Yàlla. Kooku mooy Cheikh Bounama Mbaye di sunu maam Cheikh musta tàggoo itam ak Cheikh Bou Kounta.
Cheikh Bou Kounta yi tamit mosul génn Sénégal lu dul ñaari yoon. Ñaari yoon yi, benn bi magam moo ko yóbbu, muy Cheikhul Bekkaay mu maam Roqay Chérif, waaye beneen bi moom moo génnal boppam. Benn bi ñu ko jëkk a yóbboo, dañ ko yóbbu pour mu jàngi, waaye fekk na ay waajuram waxoon na ni buñ ko sonal ci jàng. Waaye ba ñu ko yóbboo yi tamit, def na fa ay kiimaan yu doy waar ba sëriñ bi delloosi ko ci magam, ni ko kii mënuma koo jàngal, ndax gis naa ci moom loo xam ne xam naa ne mënuma koo jàngal, ndax lu ma ko wax mu laaj ma la ca ginnaawam te duma ko xam, te saa bu ma ko bettee mu wéetal boroomam, mi ngi wax te li muy wax bu ma ñëwee duma xam kan lay waxal, te ci Yàlla lay wax. Commencé di wane ay kiimaan moom Cheikh bu Mohamed Kunta. Bi mu ko delloosee lépp nag, sama maam moom musul tàggoog moom, parce que xam na li ci moom, ndax ku ñime woon wéetaay la. Boo gisee ñu daan wax Cheikh bu Mohamed Kunta dafa bëggoon ñaam bi, déedéet. Àllu Kajoor bale amul pomme, amul banana, amul orange. Da daan dugg àll bi di am ay 40 fan wala weer du ñëw. Buy ñëw, karaw gi day daanu ci ginnaawam, di sikkar turu Yàlla. Dina dem ba du am lu mu lekk ci àll bi, di xiif. Su ko defee ci la daan wut ñaam bi boobu, lakk ko, dem di ko yóbbul. Moo tax ñu naan Cheikh Bou Kounta ko bëggoon ñaam bi la. Bëggul woon ñaam bi, mais àll boobu amul woon lu mu fa lekk. Daana toog weer woo xamante ni ci àll boobu du fa gis dara, turu Yàlla rek lay dundee, moom Cheikh bu Mohamed Kunta. Bi nga xamante ni bii dellu na nag Mauritanie, moom ci Cheikh Sidel Kabir la demoon. Ana lan la fa wuti woon? Bu mu ñëwee daf ko nuyu, ni ko Cheikh Sidel Kabir, ñooñu góor Yàlla yooyu Cheikh Sidi Maxtaar moo leen defar. Cheikh Sidi Maxtaar Kunta yu moo yoroon Cheikh Bonaama Kunta, moo yoroon Cheikh Sidel Kabir, moo yoroon Cheikh Maamin. Cheikh Sidel Kabir nag moo jur Baaba, mu jur Cheikh Sidiya Baba Aydara bu Butilimi. Cheikh Maamin moo jur Cheikh Mamad Fadal, moo jur Cheikh naa Cheikh Saad Bouh, moo yoroon nit Cheikh Bonaama Kunta bi nga xam mooy waajuru Cheikh bu Mohamed Kunta. Cheikh Seen Maxtaar leen yoroon, parce que ñoom dafa am ay daara. Daara Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, daara eggale nit ci Yàlla la. Daara Cheikh Sidi Maxtaar Kunta, daara la eggale nit ci Yàlla la. Daara bi nga xamante ne bi moom la Cheikh bu Mohamed Kunta yoroon nit, daara eggale nit ci Yàlla la. Ba mu ñëwee def ko nuyu, ni ko sama bàyyi waajur bi mu fi jaaree, magam Cheikh Sidi Maxtaar joxoñ ko muy dem ndànk pour tasaare diine l'islam, dafa am ndénkaane bu mu la joxoon, ndénkaane boobu laay jël si. Ba mu ko waxee, ah, Cheikh Sidi retaan, ni ko ko la wax daf ma dénk dara? Mu ni ko booba maa ngi taxaw. Mu ni ko comme yaa ngi taxaw de, sa martaba war na laa may nga xam fi ndénkaane ba ne. Mu ni ko ci boo ma joxee ndigal. Mu ni ko jox naa la ndigal. Ba mu ko dee jox naa la ndigal rek, Cheikh bu Mohamed Kunta percé dugg ci néeg bi, jël ndénkaane li, ñëw ni ko jërëjëf. Mu ni ko naar bi boo demee ba ma fàtte tàllal ay loxoom mu ñaanal ko. Kon mu am beneen taalibe boo xamante ne bii bi fa Cheikh Bou Kounta jógee nag, muy góor gi Alpha Dramé bi nga xamante ni bii mooy taalibe bi gën a mag ci taalibe Kunta, nga xamante ni góoru Yàlla la goo xam dafa eggoon ci Yàlla, gàddu waxandeem di wër. Ku mu ñëw rek su la joxee loxo ci góoru Yàlla yi, li muy wax ak yow mooy: asalaamaaleykum, ginnaaw boo la nuyoo, dama lay xamal ni la tarbiya naa, jaamu naa Yàlla ba egg ci Yàlla. Egg naa foo xam bu ma joxee yonent bi loxo, bu ma gëmmee jox yonent bi loxo sax mu jox ma loxo, bu ma tëddee Seydina Muhammad tëdd ci sama wet. Waaye dafa am lu ma bëgg te mënuma koo am, loolu moo ma andi ci yow. Su ko kooku ne lan la? Mu ni ko damaa bëgg a gis Seydina Muhammad ci lu dul ay nelaw. Kooku ni ko ah, man de loolu mënuma ko, bëgg naa ko waaye mënuma ko. Ñu di ko yebal ci ay góoru Yàlla mu di leen wër, di ko yebal ci ay góoru Yàlla mu di leen wër, ba egg ci góor goo xamante ni bii góor gu mag gu ñuy wax Cheikh Sidi El Kabir moomu, parce que dégg na jaloore yi mu def bi mu jógee ci Cheikh Sidi Maxtaar. Bi mu ñëwee ci Cheikh Sidi El Kabir ni ko li ma andi woon mooy ginnaaw bu ma la nuyoo, dama tarbiya jaamu Yàlla ba egg ci Yàlla foo xam ne bu ma gëmmee gis yonent bi, moo tëddee mu tëdd sama wet, bu ma ko joxee loxo mu jox ma loxo, waaye damaa bëgg ku ma ko woon ci dudul ay nelaw. Mu ni ko ah, loolu day naar boobu fi jóge sànq jël ndénkaane li, bu la ko defalul gisuma kenn ku la koy defal. Mu ni ko kan la? Mu tegtal ko Cheikh bu Mohamed Kunta, mu départ wut si Njaasaan. Bi mu ñëwee Njaasaan, mi ngi fekk ki nga xamante ni bii mooy maam Cheikh bu Mohamed Kunta, mu tëdd gegenaayu ci benn bant, waaye taalibe yaa nga fee di jàng. Mu wax leen ay yitteem, ñu leen ana Cheikh bu Mohamed Kunta? Ñu ni ko ma nga ne la tëdd.
Mu ni kii li ma bëgg du moo ma koy defal, man mii sax talumaa nelaw, kon kee di nelaw du moo ma koy defal. Ndekete Cheikh Bou Kounta fi mu tëdd mi ngi dégg kàddu gi. Mu ni bëreet jóg taxaw, ni ko hee, mu ni ko naam, mu ni ko hee, mu ni ko naam, mu ni ko kaay. Mu waaxu teg waxandeem ñëw ci Cheikh Bou Kounta, jox ko loxo, nuyoo ak moom. Cheikh Bou Kounta ni ko ana loo wax? Mu ni ko dafa am lu ma indi muy ay yitte. Mu ni ko yan yitte? Mu ni ko damaa jaamu Yàlla ba egg suñu borom foo xam ni bu ma gëmee sax gis yonent bi, ma ko joxee loxo mu jox ma loxo. Waaye ma bëggoon ku ma woon yonent bi ci lu dul ay nelaw, góor Yàlla bu ma egg mu yebal ma ci keneen ba ma ñëw ci yow. Mu ni ko waaw. Mu ni ko ñu ni ma yow yaa ma koy woon, waaye man mii de talumaa nelaw, kon yow mi ma fekk ngay nelaw du yaa ma koy woon. Ñu ni keroog suñu maam Cheikh bu Mohamed Kunta dafa xëcc ci turki daraam ci dënnam, ni góor gi Alpha Dramé xoolal sama maam rasulillahi, mu jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dal daanu xam génnaatul Njaasaan ba ni mu faatoo. Cheikh Bou Kounta denc ko fii ci rawdu bi. Tàggoowul ak ñoom ba ni mu déparé. Bi mu ñëwee sanc Njaasaan nag, mu ànd ak 10 góori Yàlla, mu toog fii ci Njaasaan. Bi mu jëlee ndénkaaneem ba ñëw sanc Njaasaan, mu dugg fi xelwa 3 fan. Nee na maamam Seydina Muhammad ak Cheikh Sidi Makhtar Kunti ak Cheikh Abdou Khadir Jilaani ñoo ko fekk foofu, ni ko li nga xamante ni bi moom ngay liggéey du fii lay sottee ci Njaasaan, il lay doon ndox moo lay wër. Mu dem Gore dugg fa 3 fan, nee na ñu fekkaat ko fa ni ko du fii. Cheikh bu Mohamed Kunta départ ànd ak 12 taalibe, ñu joxoñ ko Gàmbi ci dëkk bu ñuy wax Gunjuru. Cheikh bu Mohamed Kunta dugg fa xëlwa. Ba mu fa duggee xëlwa, nee na nu 1000 guddi la di 2 at ak lu tegal. Yàgg na yàgg goo xam ne mujj nañu taalibe yi dafa liggéey, taalibe bu mel ni Alpha Dramé moom ma lay wax, ak ñoom maam Bonaama Mbaay ak góor Yàlla yi mu àndaloon di jàngal taalibe yi, parce que toogaay ba yàgg na. Alpha Dramé am ak bu ko fa jël ni ko dama bëgg nga may liggéeyal ma di la fay. Mu ni ko sama sëriñ dafa am lu muy liggéey, bu génnee rek nga fay ma. Mu ni ko waaw. Maanaam daal bi mu génnee rappel la ko war a defal, fay ko. Keroog bi Cheikh Bou Kounta ne tëll génn rek, mu daw ci moom ñëw ni ko fay ma. Mu ni ko liggéeyoo fi dara. Mu ni ko liggéey naa. Mu ni ko liggéeyoo. Ñu werante dem ci borom dëkk bi, mu ne mënuma leen a àtte, kii nee na liggéey na, kii nee na liggéeyul, kii Gambien yi mënuñu koo seede, kii Sénégalais yi mënuñu koo seede, kon lii mënuma koo àtte. Sama maam Bonaama Mbaay moo dem ci maam Cheikh bu Mohamed Kunta ni ko ñëwal, sa taalibe bi, sa xarit bi mi ngi reyante ak waa ji. Mu ni ko lu xew? Mu wax ko ko. Mu ñëw ci moom ni borom dëkk bi, buur bi, àtte leen. Mu ni ko mënuma leen a àtte ndax amul benn firnde ci liggéey na, amul benn firnde ci liggéeyul. Mu ni ko da ngay dem laaji garab yi. Mu ni ko ay garab nan lañ koy laaje yow naar bi? Mu ni ko nan dem, xanaa bu nu demee yow yaa koy laaj. Mu ni ko waaw, nan dem ma laaj leen ndax mu leer. Xibaar bi nag ku ko dégg rek da ngaa daw topp ci ñoom. Mbooloo mi yëpp ñëw, Gàmbi yëpp fàq ñu ñëw topp ko, ñuy wari fas, nit ñi daw wut si topp leen, ñuy dem ci sardin ba di laaji garab yi. Nee na nag bi nu génnee bay tolloo ginnaaw dëkk bi, ki nga xamante ni bii romb nañu armeel yi, Cheikh bu Mohamed Kunta mi ngi nuyu néew yi naa leen asalaamu aleykum yaa ahlul qubur. Waaye sama maam nee na néew yi fay nañu Cheikh Bou Kounta ba ñun ñi déggoon ak moom ñu di ko, ñun ñi àndoon ak moom ñuy dégg fay bi nga xam moom lay fay nuyoo bi, naan aleykum asalaam ji foo toll di ko dégg. Nee na Cheikh Bou Kounta naan leen allahuma waza qabruka wa nuuru qadratika wa sahada alayka rahmatallah. Yal na Yàlla yaatal seen bàmmeel, defal leen yërmande, dolli leen xéewal ci àllaaxira. Nee na amin ji foo toll di ko dégg. Nee na Cheikh Bou Kounta naan leen allahuma albi salla li yaxli lil janna, yal na leen Yàlla may ngeen naan ci digg kaw sara yi. Nee na amin ji nga xamante ne bi néew yi ñu ngi koy wax ci biir armeel yi, foo toll di ko dégg. Nee na Cheikh Bou Kounta keroog dugg na ci biir sardin bi, teg baaraam loxo baaraamam mu teg ko ci garab, ni ko yow garab kan moo la roose? Mu ni ko Alpha Dramé moo ma roose. Mu tegaat baaraam ci beneen garab ni ko yow garab ku la roose? Mu ni ko man Alpha Dramé moo ma roose. Bi muy egg ci ñetteelu garab gi, gestu na seen Gambien yépp tëdd ci suuf di ram, kenn mënatu la dox ngir tiitaange. Cheikh Bou Kounta waññeeku wut ci kër ga. Bi mu ñëwee la ànd, bi muy dem 12 taalibe la àndal, bi muy ñëw la ànd ak 300 taalibe ak 12, dafa dox jaar ci géej gi ñëw Njaasaan. Bi mu ñëwee fii ci Njaasaan la santaane ñëpp ñëw, góor Yàlla yu bari ñëw, ñuy gor fii Njaasaan. Ñu gor ba ngoon, danoo mujj mar am fi ba ñuy teyel sibat di ko naan. Sama maam ñëw ni ko santaane nga àddina ñëw na, waaye ni gàcce dina fi am. Mu ni ko lu waral gàcce? Mu ni ko nit dina fi dee ngir mar. Mu ni ko lu waral mar mi? Mu ni ko teen bi ci dëkk bi mën te génne sax paanu ndox, démb dañoo mujj teyel sibat mi di ko naan. Mu ni ko ndox yomb na Yàlla.
Ñu julli tàkkusaan, julli timis, mu ni sama maam jëlal der bi, mu jël ko, ñu ànd génn ci ginnaaw dëkk bi. Cheikh Bou Kounta julli ñaari rakka, wàññeeku jàkkaarloo ak xeer wi, joxoñ ko xeer wi toj, ndox mi baawaan. Kooku mooy Cheikh bu Mohamed Kounta. Mu jàkkaarloog taalibe yi di wax ak ñoom nan leen: man maay ki nga xamante ne bii man maa àndoon ak sama maam Seydina Muhammad. Ñu ne ko fan ngeen àndoon? Mu ne bi muy riñaan di dem ci kaw asamaan si ak sama maam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Mu ni foofu la ma Yàlla joxe loo xam ne ci laa rawee góoru Yàlla yépp. Ana lazi Mustafa al Karim fa xaaba qawsayni ma al Jeylaani. Mu ni bi ma eggee ci kaw asamaan yi, sunu borom xamal na ma ci ay mbootam loo xam ne ci laa rawee góoru Yàlla yépp. Mu ni lépp nag ci sama mbooti maam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Mu ni sama maam jooju nag, boo ko xamul, moom moo fayoon safara. Ñu ni ko woon safara? Mu ni safara wa nga xam ne c'est la ñu sànni woon sunu maam Ibrahima. Anna lazi rafaxtu Mustafa al Karim fa xaaba qawsayni ma al Jeylaani. Atla an rabbi alal asraari fa fustu bi sirrihi fa sirrihi qad qamahi maa qalili abidi rahman. Kooku mooy Cheikh bu Mohamed Kounta mi sanc Ndiassane en 1883, di defar góori Yàlla yi, di leen fab, di leen eggale ci borom bi subhanahu wa taala. Ay taalibeem yépp matoon nañu góoru Yàlla, parce que taxaw na fii ab taalibeem bu ñuy wax Caaka Seen, nga xamante ni moo daan tëgg alleer yi di def yeneen juboon ba nga xam moo yor ndénkaane Cheikh bu Mohamed Kounta yépp. Lépp loo xamante ni dee ku dee dañuy fab alalam, fab ko lépp, def koy or, def ko ci ndaa, mu gas ko, suul ko. Bi mu génnee àddina, kenn xamul fu mu ko denc, coow li bari lool ci dëkk bi. Sama maam ñëw ni ko cheikh bi, mu ni ko Kunta Sidi, mu ni ko am na lu xew, dëkk bi jaxasoo na. Mu ni ko lu xew? Mu ni ko Caaka Seen génn na àddina. Mu ni ko rob nañ ko, ma nga àjjana. Mu ni ko ginnaaw loolu am na lu xew? Mu ni ko am. Mu ni ko ndénkaane dëkk bi yépp moo ko yoroon te xamuñu fu mu ko denc. Mu ni Alpha Dramé, mu ni ko Kunta, mu ni ko demal ca sëg ya nga ni Caaka Seen mu leeral ginnaawam. Mu egg taxaw ci armeel bi ni Caaka Seen, mu ni ko naam, mu ni ko sama sëriñ nee na nga leeral sa ginnaaw. Mu ni ko boo demee nangam mi ngi place sangam, nangam mi ngi place sangam, nangam mi ngi place sangam. Ñu ñëw gas ko fenn fu ci ne, ñu fekk fa la nga xamante ni bii loolu la wax, ñu jox ko seeni borom. Kon Cheikh bu Mohamed Kounta nekk na koo xamante ni bii booy waxtaan ci moom du jeex, ndaxte li mu def bari na. Góor Yàlla yi nga xamante ni bii seqoon na ak ñoom jamono, kenn ku ci ne daa nga ñëw fii Njaasaan, am lu mu def ci yow, am lu mu waxante ak yow, am lu mu def ci yow. Ndaxte li tax ma wax loolu mooy Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul ñëw na fi, daje fi ak Seydi Azmali, ñu toog fi ba tàkkusaan jot. Cheikh Bou Kounta ni Cheikh Ahmed Bamba jiiteel, Serigne Touba ni Alaaji Malick jiiteel, Alaaji Malick ni Cheikh Bou Kounta jiiteel. Ñoom góoru Yàlla yooyu. Cheikh Bou Kounta ni sama maam Bunaama, mu ni ko Kunta, mu ni ko Bunaama, mu ni ko Kunta, mu ni ko Bunaama, mu ni ko Kunta, mu ni ko demal nga jiite, jiiteel jaamu Yàlla yu ñu julli. Keroog góor gu ñuy wax Alpha Dramé moo taxawal julli ga, maam Bunaama Mbaay jiitee jaam ñi. Kon ab géwél boo ko jàppee defar ko ba mu mel noonu, kon defe naa ne koo mënta defar amul. Kooku mooy sunu maam Cheikh bu Mohamed Kunta. Cheikhul Bunaama mooy baayam, ma nga ndànk. Cheikh Bunaama moo jóge woon Algérie, baaya waajuram. Kooku Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay la ñuy wooyee waajuram. Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay, Cheikh Sidi Mohamed la ñuy wooyee baayam. Cheikh Sidi Ahmed, Cheikh Abdourahman la ñuy wooyee baayam. Cheikh Abdourahman, Cheikh Sidi As bu Cheikh Sidi Ahmed Saahi Bunaama la ñuy wooyee baayam. Cheikh Sidi Ahmed Saahi Bunaama moomu mooy seen maam. Soo déggee ñu naan Saahi Bunaama, moom moo àndoon ak ay xaritam ni dañuy dem Màkk. Bi ñu àndee ni dañuy dem Màkk aji, ñu trahir ko dem ni di nga xam ni jaamu Yàlla rek du liggéey, ndax moom amul woon waruwaay. Ñu dem ci guddi gi bàyyi ko, mu xëy yeewu génn dëkk bi ni am na yéene day dem. Bi mu demee ba génn dëkk bi la ko baa bi wër fël ko ñetti yoon ni ko war ma, ma yóbbu la nga dem siyaari sa maam Seydina Muhammad. Mu ni ko ooma ci ndigal. Mu ni ko sa borom moo ma yebal, nee na nga war ma, ma yóbbu la nga dem siyaari sa maam Seydina Muhammad. Cheikh Sidi Ahmed war ko, mu yóbbu ko Makka, delloosi ko. Cheikh Sidi Ahmed Saahi Bunaama boobu, Cheikh Abdourahman la ñuy woowee waajuram. Cheikh Abdourahman, Cheikh Sidi As Boubacar mooy waajuram.
Ya alimil allaama.
Wa bi abil qutb seyxi seydil muhammadi axil maxaamidi wa bi abihi aabidi rahmani man fadlu qad shaa fil buldaani. Sëriñ Mouhamed Mbaye, ki nga doon waxtaan, Cheikh Bunaama, wa billazi xajja ala naama walidil qutb abi naama wa bi abihi aabidi rahmani zil majdi wal fadli zil maani wa bi abi zil maali wal fixar seydina alxaaji Abubakar agar wa bi abi Ahmad al Bekaay xawfan min al ilahi zil baqaa'i xatta gada sayda kulla sayidin wa kulla aalimin bila taraddudin tazuru al usdu min al mawmaati tabarrukan bi saydi saadaati wa maaluhu min xaariqaati al allaati nadin mu Abdul Bekaay kuy seen maam Seyduna Muhammad.
Aboubacar ci ñetti doomi Cheikh Sidi Mahamadul Bekkaay yi la bokk: Cheikh Sidi Mahamad Cheikh, Cheikh Sidi Mahamadul Kuntiyu ak Cheikh Sidi Aboubacar. Ñetti doom yooyu ñoo jëkk a meññ ci Kunta, ñoo tasaare diine l'islam. Cheikh Sidi Aboubacar, keroog ba Cheikh Sidi Mahamadul Bekkaay génnee àddina, ñu saraxal ba ngoon, moo dajale yax ya ak der ba ni nu nag wi xum bi qudratillahi, jógal ci kartanu Yàlla. Nag wi jóg, mu dàq ko, mu dellu ci gétt ga. Kooku mooy Cheikh Sidi Aboubacar. Kon Kunta, yaakaar naa ni jaloore yàgg na ci ñoom. Ñoom rek nga mën a lim 21 maam yoo xam ne ñëpp xutbu lañu doon nu xutbu rek di wéy. Ñoom rek la fi dal. Cheikh Sidi Mahamadul Bekkaay, Cheikh Sidi Mahamadul Kunti yi la ñuy woowee waajuram. Cheikh Sidi Mahamadul Kunti yi, Cheikh Sidi Ali la ñuy woowee waajuram. Cheikh Sidi Ali, Cheikh Sidi Yaxya la ñuy woowee waajuram. Cheikh Sidi Ali, Cheikh Sidi Yaxya, Ousmane, Dawman, Shakir, Aqib, Uqbatu Mustajab, saahibul futaxati bi amul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Uqba seen maam moo juddoo ci ëttu kër Seydina Muhammad. Yaayam ju baax ja leewu ko, tegal ko yonent bi ci ay tànkam, ni ko ñaanal sa rakk ji. Mu ubbi gémmiñ ga, tifli ca, ni ko al mustajaabu daxwa illa yowmul qiyaam, borom ñaan gu nungu ngay doon ba àddinay tukki. Loolu Uqba, saaba yi ni bërit ni Seydina Muhammad: xanaa dangaa bëgg a wax Uqba du génn àddina? Mun ko ah kay, ko dul dee amul. Man mii sax Seydina Muhammad damay génn àddina, waaye aw njëritalam, maanaam aw askanam, xeetam mooy ñii nga xam ne tey ñoo fi nekk. Njaasaan man nga leen a xañ lu ne ba mu des ñaan ma nangu. Képp ko jaaxle rek, Cheikh Bou Kounta ne bu soxlay taree ci man lay fajoo, man Cheikh bu Mouhamed Kounta. Boo jàngee téeram bi di nga ko ci dégg. Boo jàngee, bu dee jàngkat nga, jàngal analyse rafatu Moustapha al Karim boobu ma doon wax, di nga ci dégg Cheikh Bou Kounta ni bu soxla yi taree, man Cheikh bu Mouhamed Kounta maa ci ay, ñëwal ci man ma faj ko. Uqba ibnu Nafiq ibnu Abdul Qays ibnu Luqayt ibnu Amir ibnu Umaya ibnu Sharb ibnu Haris ibnu Fiir, di juróom-ñaareelu maam ci Uqba, di fukkeelu maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que boo nee Muhammad, Abdallahi ngay wax, Abdul Matalib, Haazim, Abdul Manaaf, Xusay, Kilaab, Muratakaab, Luwaay, Xaalif, Fiir, muy fukkeelu maamu yonent bi, di juróom-ñaareelu Uqba seen maam. Ñu bokk ak Uqba benn maam. Kon Kunta Sidi dafa bari léegi, jamono dem na ba dox ba nga xamante ne bii ñu bari ñu ngi taxaw, koo ci waxal ñaari baat mu ne yonent bi mooy sama maam. Waaye yonent bi nekk sa maam yombul. Pour muy leer, yonent bi nekk sa maam yombul, déedéet, du ku mu neex rek yonent bi nekk sa maam. Waaye jamono dem na ba nga xam ne léegi koo ci waxal ñaari baat mun la Seydina Muhammad mooy sama maam. Waaye yonent bi nekk sa maam yombul, déedéet, yonent bi nekk sa maam yombul. Waaw, dafa am nooy melokaanoo, dafa am nooy mel, dafa am nooy bindoo. Waaw, parce que ginnaaw Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bi mu ne taxaw naa ci buntu néegu Yàlla, mennum Cheikh bu Mouhamed Kounta rek ne moo ci ni bi sama maam ci góor Yàlla yépp, moo ci ni bi sama maam rasulillahi di dem ci boromam, man ak moom ak sama maam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ñun ñoo àndoon ak moom, keneen gungewu ko, ñun ñoo ko gunge woon ci lu kenn dul werante. Te wàllu yu nitu Yàlla nag mën naa daanu sax wax, waaye bu bindee rek dëgg la. Te Cheikh bu Mouhamed Kounta da koo bind. Kon nag xam naa ni waxtaan wi du mën a jeex ci benn jataay, waaye ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, ndaxte ñun suñuy maam, ñun man maay Mouhamed Mbaye, ñu géwalu Xuraysi. Waaw, géwalu Xuraysi, parce que ñun ci ëttu kër sa njabootu Seydina Mouhamed leen juddoo, yaroo ci, màgge ci.
Jàng itam suñuy farata ak suñuy sunna, ñu jàngal ñu tam diine, ñu xam lan mooy lislaam. Ba pare nag ñu bàyyi ko fi, dugg da àll bi, dem Gambie, dem Mauritanie, dem Mali, dem Côte d'Ivoire, dem Burkina, wër dëkk yu bëree bëri bëri bëri, te defuñu fa woon dara lu dul xam lan mooy Kunta ak lan moo tax ñu naan Kunta. Waaye bi ñu ko xamee daal, xam nañ ni Kunta rek mooy dëgg. Jërëjëf jëf, merci beaucoup. Cheikh
Xam leen ma jóg sant Rabbal arsi, buur bi nopp ma dagal yàpp.